Ndeysaan, xam nga ñi soppe yi la bëgg rek jar na lu nekk. Non, porté naa plainte ñëpp, na seen xel dal côté boobu moom. Côté boobu moom na seen xel dal bu baax a baax a baax a baax. Incha Allahu rabbi, li taw a xam yàggul, lépp dina leer incha Allah, te du yàgg. Ndeysaan, non, jaama faj moom xaas lim faj. Gëm naa ni tey bu ñu ibboon live bii, yaakaar naa ni di ngeen ni wallaay di ngeen ni lii mënul nekk. Côté boobu dañ koy sante Yàlla. Xam nga, nee naa leen wàllu wi ma nekk ñun koy Yàlla suturaal nañu ba ñenn ñi sax des fois bu ñuy faj nga gis ñu wane ko, parce que la ñuy wane it ku soxorul rek dèjà di nga ci teg sa bët. Ku soxorul yaa ngi ci teg sa bët, ngay gis ni tey par exemple xaas a ngi faj. Moo tax tey ku bañ xaas da ngay sonn, ndax suba suba mu defaat la mu doon def plus, suba suba mu yëkkatiwaat nit ngeen di gis. Kon kay dëkk leen di wax rek, amul problème, ndax xam naa ni man li ma sama borom defal ndamuma ci, li ma ci Yàlla defal kiiwuma ko ca, waaye maa ngi koy sante bu baax a baax a baax, ndax boobaak léegi ñaata at maa ngi ci li ma nekk. Mais li la ciy metti rek mooy say soppe yi la bëgg. Wallahi dañ maa message a message a message ba wallahi sama 711 bi laalu ma ko. Parce que lan moo tax laalu ma ko? Dafay dem ba des fois da ngay tontu nit, nga dégg mu ne la añuma, lekkuma, naanuma. Nga war a xam ne tey ndeysaan nga xool ñoom li ñuy nekk di dund, yow li ngay dund, ñoom li ñuy dund ko raw fuuf, parce que ñoom am na ci ñoo xam ni nelaw sax mënuñu ko, am na ci ñoo xam ni lekk sax mënuñu ko, ngir sopp biñ la sopp te Yàlla rek tax. Ñii yaa leen fajoon déjà, bëri na ci ñoo xam ni Yàlla xam na ko, tey sama tur bi la ñuy mbubboo, Abdoulaye Diop Khass lañ leen tuddee, te pourtant ci faj laa leen defelee ba ñu ma ba ñu kii ma. Bëri na ci ñoo xam ni ah léegi nag ñoo ngi ma partagé sànq ndeysaan benn kii fekkoon boobu ma génn juste ma xamal ko rek ni Yàlla xam na ko ak yonent bi, soo ko amul dara lu ma ko jàppal. Xam nga lan moo tax? Xam nga ndeysaan bi ma dégloo laay fam bi dèjà dama cee jàngat ñaar. Ñaar yi ma ci jàngat mooy, xam nga da ngay xool ni ba benn 35 000 francs wala benn 30 000, nga gis nit ki tey dundi ci loo xam ni maara day taali. Te mu li may wax rek, mais daf ma dimbali, parce que li ma dimbalee mooy la ma war a toog réunion ko ak sama waa kër it, réunion naa ko ak sama waa kër, parce que mbir yi bu amee li tax ngay mat a bàyyi xel mooy du dañuy li ñuy wax lépp da ngay xool déjà li ci ëpp solo nga jël. Mooy tey numéro yi nga xam ne tey da nga koo jëloon jox ko ay nit déjà ñu nekk ci sa biir kër. Tey numéro yooyu bëri ñu ciy wax ak nit te xaas yëgul tinul, xaas yëgul tinul, parce que ku ñëw sama kër gis la fay nekk ci mbooloo, war ngaa xam ne xaas mënul wuy téléphone. Deuxièmement, wallahi damay toog ba guddi sax, guddi diggante minuit 1 heure, ma jël téléphone bi di profité di tontu quelques yi ma mën a tontu, li des ma bàyyi. Mais entourage bi moom baax na, waaw, entourage bi moom nañ ma ci dimbali, parce que liñ ma ci dimbalee mooy bari nañ luñ ma ci wax loo xam ni lu ñuy bàyyi bàyyi xel lay doon, incha Allahu rabbi. Parce que nag mais kenn mënul waat. Xam nga tey ñu ñëw sama kër tey sax, des fois nga dégg sax ñuy wax ki ci porte, dégg naa démb ñu ku ci tudd mooy ki wax ba tudd kii taxaw ci portam bi nangam. Xam nga tey kii taxaw ci porte bi, li tax loolu méttiwul, xam nga tey ndeysaan dañuy wax ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi fa taxaw tey, ñu ngi fa taxaw tey, buñ dundul woon ak moom loolu. Isaa ndeysaan, xam nga bind ngeen ko, mais damay wax ni tey ñi fay ñëw ñépp benn bët lañ bëgg a xool, benn nit lañ bëgg a gis, mooy xaas. Tey nga gis ñu baree baree bari buñ ñëwee toog xaas rek lañ soxla. Pourtant laajal ñi fay ñëw, dañuy gis ni tey par exemple xaas lekk sax du mën a dugg bët gémmiñam, ngir lan? Yërmande ak ni muy faj. Ma sant sama borom ba tey sama bureau heure su ma tijjee ku dugg fekk xaas faj na la, wallahi boo ñëwaatee rendez-vous lan nga may wax? Jërëjëf ci li nga ma defal. Kon loolu dama ko sante Yàlla, dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Damaa sant Yàlla it ba biñ jugee. Xam nga nit des fois bala muy xam dëgg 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 ban genre nit la mu nekk ci yu mel nii. Tey àdduna ndeysaan bu la fukk, xam nga noon moom nee nañ noon la, noon munoo wax a wax a wax a wax ba du nekk noon, parce que dafa am ñoo xam ni naturellement xol ba dafa xës a yàqu. Nit nag bu xolam yàqoo, Boppam lay sonal waaye sonalul kenn. Ndax nit des fois nga ni xaaral ma jug dem yàqal ko, fekk wallaahi yaa ngi koy defaral te yëguloo ko. Te li may wax mooy tey dafa bëri tey ñoo xam ni la góor gi Samba Diallo doon wax, wax bu am solo. Nit ki mën nga topp di ko waxal, di ko waxal, di ko waxal, di ko waxal ba bis jot nga toog nga xam ne nag dëgg-dëgg la ma ko doon waxal maare day taali. Xaas nekk ci li mu nekk 2011, xaas tey xam ne li ko Yàlla defal rek tey bu toogoon wallaahi ni fajatuma mën na cee dund. Ki toogoon bu toogoon laax de ni fajatuma mën na cee dund ba doyal. Kon kooku xanaa rus na, rus na wax dëgg fa Yàlla. Ay 35 000 ak ay nangam lii ak dagg naa fa ticket kii ak dagg naa ticket, maanaam da ngay dégloo ay ree daf lay jàpp, parce que li la ay ree di jàppee mooy da ngay xam ne tey nit ku soxor dëgg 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 dëgg, des fois da ngay wallahi buy wax sax da ngay sentir ni nit ñi wallahi Yàlla xam na ko, xol bi ñuy waxee sax doo comprendre lan la, parce que da ngay xam ne naturellement ñii xol bu naqari sax la ñuy waxee, parce que dafay dem ba dañuy jàppee noonu xaas lañu te man du ñu samay noonu. Te biiri na ci ñoo xam ne dugg nañ, wallahi masuma leen sax teg bët, masuma leen sax gis. Léegi nag pour dina leer ngeen xam ci dara, incha allahu rabbi, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, li taw xam yàggul, incha allah lépp dina leer bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Xaas, xaas.
Waaw.
May ma ma def sama témoignage bi. Man dama ñëw parcelle di faju si yow.
Waaw.
Mooy bi ngay nekk parcelle.
Waaw.
Man dama ñëw foofu noonu, pourtant Yàlla xam na ne bi ma ñëwee foofu fayu ma dërëm, carte nga ma jox, te saa yu ma ñëwee dama sama rendez-vous bu jotee damay dugg ma faju, te pourtant fayu ko ma dërëm.
Ndeysaan.
Ndax mbokk rek nga doon doxal, fayu ko woo ma dërëm, te baax rek moo am solo.
Wallaay baax
Moo tax bu ñuy wax affaire arnaque man daf may jaaxal.
Ñoo amul solo, ñooñu moom nañ leen bàyyi ak Yàlla rek.
Xëy nag ñu xam ne Yàlla rek a xam nag, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, te dafa amoon ay baati ginnaaw, kon bu ko kenn bañ. Yow mënoo ko bañ, keneen mënu ko bañ. Xaw li fi nekk mooy loo def ci lu baax rek, Yàlla suñu borom gis na. Man personnellement bu ñuy wax am na damay def sama témoignage parce que dama ñëwoon foofu ci yow, wax dëgg Yàlla fay kuwuma dërëm. À part ticket bi ma dagg, amul lenn loo ma fayeeku, te too faju naa si yow 3 mois, te du ma ni gisuma fa tan, même bu ma wérul à 100 % gis naa fa tan, te alhamdulilah. Kon bu ma dee gor rek ak lu mënti xew dinaa dugg ma def témoignage bi ci yow. Duma guddal nag, loolu rek laa amoon lu may wax. Waaye faj nga fi nit te fayul dërëm.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla rek a xam nag li ci ginnaaw.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Xam nga waaw, kii vert yi baax na ci sax pour seen signal ba boobu ñu jot a def bàyyi te mën a nekkaat ci leneen tuuti.
Bisimilah.
Xam nga Gambie dama leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di wax rek ni àdduna, xam nga ki xamul xamul, waaye ki xam moom xam na.
Dëgg la.
Gambie Yàlla daa dogal, Yàlla daf maa booleeg ñoom lool. Munaas bool fa maa ngi lay ziar. Boole gi ma Yàlla booleeg ñoom, ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba sunu borom jël lu baree baree bari. Tey par exemple Abdou, ku xam xaas rek xam ko Gambie. Ma faj fa faja faja faj ba mara di Italie. Yàlla suturaal ma it ba nga xam ni Gambien yëpp wallahi samay xarit lañ. Nit ñu baax a baax a baax la. Sénégal it nit ñu baax a baax ñoo fi nekk. Da di koy Abdou. Àdduna foo gis rek am na ñu doy waar, am na ñu kii. Te ñu doy waar sax doy waaru ñu de, ñu bëri ñu ngi wax te ñàkk a xam rek moo tax ñuy wax.
Billaay dëgg la.
Ñu bëri it ñu ngi wax dañoo topp pënd bi rek di wax. Ñii ngay da ngay xam ne am na lu nekk ci ginnaaw. Nga comprendre ko. Ñii nga xam ne tey waxi soxor la ñuy waxee, nga comprendre ko. Ñii nga xam ne tey, xam nga tey bëri na kuy wax ci yow tey li Maxtaar Sekk Mbooro naan. Bu tëddoon bu guddi nga yee ko ni ko bu subaa nga mel ni diw, dootul nelaw ngir yàkkamti bët set.
Billaay dëgg la, ak a bari.
Kon am na ci loo xam ni xaas ñi xamul ñëpp di wax jéggal na ñëpp ci barke yonent bi. Parce que li tax ma ne la jéggal naa ñëpp ci barke yonent bi, ndax xam naa ni la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy waxoon, dama cee sant Yàlla. Mu ni 10 nit rek bu ñu la waxee safaan jaratul ngay jaamu Yàlla, boo dee dem aljana. 10 nit la wax.
Dëgg la.
Kon nag kon bu ñuy wax ci yow da nga koy sante Yàlla.
Billaahi dëgg la.
Am déet? Ba pare mu ne li Yàlla amul, yonent bi amul ko, loo koy doyee?
Billaahi.
Abdou, Sénégal fii bis bu nekk nga gis ñu xas nit.
Dëgg la.
Bis bu nekk nga gis ñu waxal kilifa diine yi fi nekk lu nekk.
Billaahi.
Mais da ngay comprendre ni dañoo xamul, parce que bu ñu xamoon duñ ko def.
Dëgg la.
Kon na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ayca, question boo ma laaj ma tontu tuuti rek, su ko defee ma mën a waajal comme suba dama ne ci yëngu yi. Ayca Abdou.
Ah, ci question yi.
Waaw.
Maanaam ñu wax ci wàllu rab wala seytaane.
Question boo ma laaj rek. Nitu guddi yi nag, gis nga biñ ci duggee coow li bari na moom, moo tax bàyyigul bàyyi, waaye l'essentiel moom maag ñoom. Combat bi du jeex incha Allah. Ayca.
Waaw, man li ma bëgg a laaj mooy maanaam c'est que dafa am loo xam ne maanaam dafa am benn femme bu ma déglu, maanaam mu wax ne moom maanaam suur bi ngay suur. Maanaam lan mooy différence bi? Xam nga suur bi lan moo ko waral ak ki toog ci biir jataay bi jékki-jékki rek yuuxu. Ñu daal di meeb dugg ci dugal ci biir. Ak ki nga xam ne dinañ ko suur ba pare mu door a déclencher, différence boobu. Waaw.
Xam nga, voilà, jërëjëf, dimbali nga ma sax. Ma tontu ci ñaar. Xam nga sax envoyé nañ ma ci wàllu téere yi. Téere bi ñu ni benn femme mu ni bi ñu ko joxee dafa gaaw, ñu dem tikki téere bi. Mu gis ni téere bi dañ koo photocopie. Léegi foofu laa leen di dimbalee tuuti pour ngeen bàyyi xel. Gis nga téere bi nit di sangoo wala bi ñu jox nit pour ñu naan ko, boobu mbind ma nga soxla. Nga ni lii boo ko utiliser mu dugg ci sa biir dana la dimbali, parce que boobu tooke la. Ñett yi moo am. Ñett yi moo am: bi nga sangoo, bi nga naan, ak bi nga takk. Bi nga takk pour protection la, mooy li ñëwagul, téere bi nekk barrage. Loolu même boo ko photocopie 1000 yoon wàññiwul dara, Abdou Thiam.
Dëgg la.
Da ngay dem nga gis jaaro bi ñu bind ayatul kursi yu, pourtant yaa ngi ko takk pour jaaro bi aar la nga ni. Abdou, nga gis tey par exemple kii yooyu ñu bind, tableau yooyu ñu bind ayatul kursi yu, nga jël taf ko sa saal, pourtant yaa ngi ko fa def ngir Yàlla musal la.
Dëgg la.
Kon tey bu la Yàlla tey yooyu yëpp bu amee, tey nga ñëw téere yi ñu la jox ngir photocopie, imaginez téere boobu da ngay gis ko rab jàpp. Waa lu tax boo ko tegee nga gis kooku di yuuxu mel ni téere bi da koy lakk? Lu tax? Parce que il faut nit ñi comprendre ni téere bi ñu photocopie xaas li muy soxla ci téere di ko jox ci nit ñi ci téere, d'accord, man la. Xam nga tey nit ñi ndeysaan ñàkk a xam moo tax bu wax jotee lii dafay baax sax.
Non, man sax dangaa man damaa toog nga toog ngay bind ci sama kanam, loolu ay wax ju yàqu la.
Waaw, non sax photocopie bi sax man maanaan man bu bari maay wax Cheikh Thiam. Demal nga dem photocopie téere yi, ku ma ci jebal bu ñëwee jox ko man. Te téere boobu lu tax laajteel bëri na ñoo xam ne buñ ko takkul sax bu ñëwee man la an sa téere. Parce que loolu amul lu muy wàññi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi deuxièmement, bu ñu duggee ci wàllu rab suur bi.
Dëgg la.
Xam nga moo tax Yàlla dimbali na ma ba ma duggee sama compte nga xam heureusement xam nga Sénégal. Ki leen jaaxal mooy xaas. Xam nga lu tax? Ndax lu mu bon bon su may faj des fois ma taal sama live bii ma wax ji bi am wala jëlal. Xam nga lu tax? Pour nit ñu bon ñi xam.
Dëgg la.
Abdou, ñaata nit ay ñëw ma leen di faj te joxuma leen dara. Joxuma leen téere, joxuma leen dara. Ndox rek mën naa cee def dara nga gis kooku yuuxu. Sama baaraam bi ñaata yoon laa ko fajee nit ki di ba rab bi di bàyyi, mais rab bi nga suur, lan moo tax nga suur ko? Parce que tey xam nga tey lenn des fois dafay nekk ci biir yaramu nit. Léegi suur boobu nga koy suur moo koy xëcc, mooy mel ni acier bi.
Ok.
Léegi nag dafay mel ni once boo sànni ci jën, da ngay gis bu xëccee ni muy ñëwee. Mais moo tax suur boobu nga koy suur, nga gis bu kuyee rek nga jàpp rab bi, nga dindi suur bi, li nga bëgg ci moom nga génne ko mu génne loo.
Dëgg la.
Léegi nag nga gis des fois beneen rab ñëw, nit ki rab bi jàpp ko, Abdou, nga xool xam ne rab baa ngi ci xol bi, kooku soxlawul suur. Est-ce que comprendre nga? Parce que kooku li tax soxlawul suur mooy parce que rab bi teel na laa montrer boppam, wax na la fi mu nekk ba pour nga jàpp ko dafay kii. Mooy ki nga xam ni rab bi da koo sonal di ko def xol bu tàng, kooku da ngay xool automatiquement tak nga xam ne rab baa ngi ci xol bi. Bu la neexee meew boo ko defee am na loo ciy def, yëngal rab bi mu jug. Bu la neexee bu fekkee mu ngi ci biir nga xam, mais am na ci rab yoo xam ni Bu jaxasoog sa deret dëggantaa njaay, parce que daf ci am ñoo xam ne, xam nga, tey maa ngi doon faj nit muy génne deret, pourtant di ko woccu. Pourtant xoolal kooku ma doon faj, Abdou, muy génne deret, pourtant ay nit nee nañ xaas da koo fay. Te waa ji mu ngi dëkk Touba. Te waa ji, dégg ngeen li mu wax, mu ni ñetti jabar am na ko, jabar yi dem. Te pourtant waa ji maa ko tàkkaleeg rab ba jour bi muy ñëwaat, billaahi, ndijaayam la indaale.
Seetal loolu, seetal loolu.
Imagine toi tey kooku nga koy faj, nga gis deret di génn ci bakken bi, deret. Waa léegi Abdou, naka la deret di génne ci bakken bi, ñu ni kooku da nga koo fay? Deret laa wax de, deret. Kon nit ñi nañu xool seen digganteeg seen jàmbur. Abdou, gis nga wàllu faj bii ma nekk, lu ma ci def rek, ku Yàlla bind ci kaw suuf, nit du ko dindi.
Dëgg la.
Abdou, bis bu ne nga gis nit ñu laajteel ñi nekk sama kër. Ñaata nit ay ñëw ñu jàpp dugal, laajteel seede bi. Wallahi boo duggoon ñu bari bari seede ko, buy génn mooy génn ak tànkam, te dañ ko jàppoon bi muy dugg.
Man sama kanam.
Waa léegi moo tax am na ci loo xam ni man comprendre ma ci affaire yi wala lee déedéet, parce que nit ñi am na ci loo xam ne jarul sonn. Parce que olof dafay wax ni li tëw a xam yàggul.
Dëgg la.
Am déet? Mais wàllu faj moom, li ñi ñëw sama kër tey ñëpp mën nañ maa seede. Man nga ne nag lenn xaas dugg bi jafe na.
Nit ñee bari.
Yéeg naan bi laa ñoo ko seede xaas avant ngay dugg, parce que des fois lu tax bii passé damaa mujj sax génn ci biti di wax ak client yi, te incha allahu rabbi noonu laa koy defee ba nga xam ni ñi nekk ci biir kër gi, li nit ñi di jàmbat day jeex. Ndax boo fajatee ba benn heure bi di nga mën a génn dugg ci biir nit ñi, xamal li ngay xam li ngay kii. Su ko defee ñi nekk ci biti it dinañ bàyyi seen xel, Abdou.
Dëgg la, day am solo, day am solo loolu, point bu am solo la.
Mais téere yi nga dégg ñu naan dañ ko photocopie, man en personne maay wax Cheikh Thiam demal nga photocopie ko. Ku ma la ni nga jox ko téere, nga jox ko. Ki dem defar lu jaaro, jaaro bañ ca bind, looloo raw photocopie. Ki dem defar lu téere, bëri na ci téere yoo xam photocopie la, mais pour dimbali leen, téere boobu boo ko takkee, même lim lay def, wallaahi benn la ak par rapport bi ñu bind. Parce que ñàkk a xam li mu waral dafa bari.
Dëgg la.
Téere bi nga xam ne nag da nga koy naan tooke ba alxuraan bi ñu bind nga soxla mu yàbbi, boobu kenn du ko photocopie.
Dëgg la.
Déglu ma bu baax de. Boobu Abdou, kenn du ko photocopie, parce que boobu alxuraan bi nga bëgg mu yàbbi te tooke bi ci biir nga soxla, kon boobu amuloo droit nga photocopie ko.
Dëgg la.
Mais bu dee téere bi nga xam ne da nga koy takk, loolu ci wàllu protection la, dafay mel ni miir bu baare nit. Miir boobu ko baare, Yàlla daf la ciy dimbali, mooy barrage bi, mooy téere bi. Parce que naanuloo ko, takkuloo ko, loolu nga ci soxla rek nga ci def nag, après Yàlla jàppale la ci.
Dëgg la.
Kon ñiy wax loolu, xaas moo ko def en personne. Xaas moo ni Cheikh Thiam demal nga photocopie ko. Xaas moo ni Cheikh Thiam ku leen ku la ku ma ni jox ko téere, jox ko téere, kon man la.
Dëgg la.
Te ci kaw suuf, ku Yàlla bind ci kaw suuf, téere boobu ñaata nit laa koy jox? Nga dégg ñu ni kon ba ñu duggee ci seen biir kër yi wala bañ ko utiliser dugg automatiquement, rab bi nii la wala nee na la tikkil téere bi. Ñaata nit ñoo ni bi ñu takkee téere rab moo leen ni tikkil seen téere? Ñaata nit? Kon ne nit ñi di wax lu ñu xam. Da ngay gis ñu yàkkamtee wax lu dul dëgg, bala ñuy wax ay ree la lay def. Ba pare bu ñu demee ci wàllu suur, pourtant yaa ngi dem hôpital, sa bopp bi ni day metti, wala Abdou sa tànk di metti, pourtant médecin bi bindal la garab, garab ba nga jël ci gémmiñ nga ko jaar, pourtant ndox ma fa mu la yem, est-ce que daa laali góom ba?
Déedéet.
Mais pourtant xamoo lan moo saafara tànk ba kon.
Te ca biir ba la jaar.
Waaw.
Déjà.
Léegi ndëg jam la ci tànk, def yaram bi yëpp mu am tooke, yaram bi yëpp am tooke. Dégg nga wax bi? Léegi yaram boobu am tooke te ndëg baa la jam, pourtant buñ la maasee yaram bi yëpp du tax tooke bi bàyyi, day metti ba tey, da lay càkkaar. Boo naanee garab da lay càkkaar. Waa léegi lu tax tey boo dindee ndëg bi automatiquement nga gis càkkaar bi commencé bàyyi, Abdou?
Dëgg la.
Parce que foofu la la jam. Léegi nag kon rab fa mu duggee fa ngay génnewaatee.
Mu set wecc.
Am déet? Nga dégg ñu ni, nga dégg am ko ni te fa muy fay, parce que dañ maa yónnee te yi dafay baax ma dimbali ndeysaan. Gis nga tey waa nit naka ngay demee di faju ji, Abdou? Fa ngay dem di faju ji, yow di xool ni fii set na wala tilim na, fa ngay toog di suuru, nga xam ni jun ay addunay nit lañ fay dugal. Te yow faju moo la fa indi. Léegi imagine toi tey, xoolal tey sama bureau, chaque jour bu ñu wàccee kii bi, Nu mu tudd, moquette bi sax day tooy xip ngir faj bi ñuy faj ñun. Kon néeg bee ñuy tànkalee ay nit ñuy dem di sangu. Imagine dox nga raat ba ci fi foofu, boo fa toogee dafa takk. Xoolal waxi waye di yooyu.
Dëgg la.
Te yow nga ni faju moo la yóbbu. Nga war a xam ne tey yow xanaa yow bu dee liggéey sax, yow war ngaa mën a jël bale bale te xam ni yow xoolal fu ñu lay defaree lay garab di la jox ngay dem di sangu. Te xoolal suur bi la ñu wax, mais pourquoi waxuñu sax nit boo suuroo ba pare dinañ la jox garab ni la nga dem sangu ji, lu tax? Am déet? Kon am na ci loo xam ne Abdou boo ko gisee ay ree daf lay jàpp.
Dëgg la.
Parce que nit bu fekkee
Yow mi xam di nga xam lépp, maanaam kiy wax dafa xamut.
Waaw.
Li dafa am solo, leeral bi dafa am solo.
Non, da nga maa dimbali sax, parce que xam nga baatu téere bi. Su ma ñëwoon fii ni leen nekkul photocopie sax day neex. Mais man à personne, man mii, képp ku ma jox téere ba suba bu ma la génnelee rab bi ma la jox kii la, te boo ko takkee, wallahi barke yonent bi, rab dootul la duggaat. Lu tax?
Parce que xam nga li ci ne.
Pourtant photocopie bi man maa bind téere bi dem ñu photocopie ko, mais bi may bind nit di ko jox mu naan boobu du photocopie. Mais dafa am ñoo xam ni Yàlla xam na ko, seen xol moo xës a yàqu, xeetu yàqu boo xam ne Abdou, gis nga boo doon yëkkati 1000 nit par jour ñu ne dañ xam nga yow imaginer base bu ay nit daje, ñu dem ba ni la xaas dafa fay nit ñi pour ñu toog ci base. Abdou, imaginer nga loolu.
Moo soxor rek, soxor rek.
Parce que pour lan? Parce que yow jàpp nga ne ay nit mënuñoo rang, mais ña fay dem di rang, buñ fa gisul woon seen soxla dinañ fa dem.
Billaay duñ fa taxaw.
Léegi ñaata nit ñooy wax xaas naan tey par exemple ma ni leen sama bureau xaw ma nga ñàkk faa dugg, waaye giñal naa la ci Alxuraan, ku fa dugg luy sa metti doo ko génn waale. Te pourtant Yàlla ak ma ci suturaal, Abdou.
Dëgg la.
Mais mu am ci ñoo xam ne it Abdou da ngay faja faj faj nga gis ñu génnaat, parce que ngelawu seytaane bu jàpp ni 13 ans wala mu jàpp ko 10 ans wala mu jàpp ko ay yoonu. Léegi imagineel Abdou boobu ngelawu seytaane.
Traitement.
Traitement boobu tey ku la ni day yomb dina la nax, da lay nax. Parce que ngelawu seytaane bu dem ba paralyser loolu définitivement. Benn 12 ans wala benn nangami kii, léegi loolu naka la nga ko mën a defee? Parce que am na ci loo xam ni ku ko xamul xamu ko, Abdou.
Dëgg la.
Am déet? Léegi nag tey imaginer liñ ci man mooy bu jàppee nit ñu ñëw xool, ñu gis ni kat ah kii tànk bi kat moment bi lii moo ko dal, ñu xam lan la. Ñu jéem a xool naka la ñuy def ba dindi loolu, te xam nañ ni buñ ko dindee ci kàttanu Yàlla ba si di commencé kii, da ngay gis nit ki commencé di am jàmm. Ñaata nit a paralysé ñu def loo leen ko, ñu may ñaanal ci saa si.
Bari na.
Waaye léegi nag kon am na ci loo xam ni nit ki da nga koy bàyyi sa digganteeg sa borom. Li ngay def Abdou nga def ko sa digganteeg sa borom, le reste nga bàyyi.
Billaahi dëgg la.
Mais wàllu faj, xam nga tey Sénégal fii chaque fois dama koy wax Abdou, bu dee dañuy xool xaas ci loolu, wala booy boo ñu tëdd nelaw, ndax tey la xaas di gën a faj, tey la ci xaas di gën di leen gën a wani preuve ñuy teg seen bët. Parce que li ma dimbali mooy li Kaliphone wax tey Abdou, la metti woon mooy may faj nëbbatu woon noonu, kon tey lay gën a metti.
Ma ne
mais tey loo beñ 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 xaas.
Gaa yi bëgg a jot ci yow kenn xamu nu mu toll. Gaa yi nañ bàyyi seen rëy gi. Ma ne ñi bëgg a jot ci yow bari na de.
Non, yéeme.
Dañuy sóob rek, waaye yow rek lañuy wër.
Abdou, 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 doomu aadama xeet te nag am na ci ñoo xam ne it sama mbokk sëriñ si lay doon des fois.
Mo
Xam nga tey am na ci du lépp lañ mën a wax. Parce que tey imagineel am ci ñoo xam ne tey wóor na la ni yow boo sañoon tey li xaas am nga am ko.
Dëgg la.
Tey doo wax ci xaas lu baax, parce que jàpp nga ni tey yow client yi nga am sax xaasale ko xeeñ. Am déet? Fekk boobu Abdou mi xam na ne xaas benn kàddu la daan wax: topp leen ma jarta gàddu yet. Waneel lu tax ñu topp la. Man loolu laa gëm.
Loolu daal moo wér.
Te Sénégal moom ci wàllu boobu la ñëpp xam xaas. Kon sëriñ si, parce que lii daf ma mës a dal, dama mës a nit yóbbu nit ci yoon. Yàlla xam na ko ak yonent bi ñu jàppee affaire bi, billahi lazi la ilaha illa hu, pourtant benn sëriñ a ko joxoon xaalis pour mu yàq ma.
Dégg nga.
Dof bi naan sëriñ si taluñu la, te yow yaa ngi ci live bi, kon kay tal nga ma. Sëriñ yi taluñu la te yow yaa ngi ci live, Abdou. Di ma seetaan. Kon kay am na ci loo xam ne boo duggee ci nit di seetaan naan sëriñ yi taluñu la, te ma dugg xam ne yow yaay sëriñ. Kon kay tal bi am na.
Borom xaas Borom xaas.
Waaw.
Am na ku ma woo léegi, nee na nga jël ko. Sëñ Massamba.
Ndeysaan.
Nee na nga jël ko.
Voilà, am ku génn bind ni meew bi loo koy booleel. Xam nga tey meew bi loo koy booleel, Abdou?
Gars yi yow la ñu wër, gars yi nañ bàyyi seen Réy.
Abdou xaaral rek. Abdou, am na lu ci dàq, am na. Ndeysaan, xoola, xam nga am na ñuy dem ci Sëriñ Muntaxa di yóbbu di ko jox ndox mu cay ñaan.
Waaw.
Est-ce que da ngay laaj Sëriñ Muntaxa lu muy def ci meew mi?
Déedéet.